Éventuellement dañuy préparer sa invalidation. Maanaam nga bañ a bokk. Yow ak sa aqulaay taala, jàpp nga ni mën nga matal sa ay parrainage?
Bi ma ko motalee du tey. Ak sama aqulay taala, du loolu nga wax. Non, man Pape Rus nee naa jombal naa suma bopp.
Waaw, mais Mame Boye, Mame Boye, ci Sénégal gi, ci juróom-ñaari région, fan nga koy jëlee?
Pape, ñun nëbbatuwunu.
Mais fan nga koy jëlee?
C'est-à-dire, je suis l'une des rares coalitions buy taxaw chaque jour le candidat à la candidature que je suis, damay taxaw, ay doomu Sénégal jógee Kër Massar, jógee Thiaroye, jógee Tivaouane Peulh, jógee Kolda, jógee Tamba, jógee feneen, indil seen bopp seen i parrainage, may photo ak ñoom avec les fiches de parrainage di ko wane. Chaque jour au quotidien dañuy rang rang 10 heures ba minuit di ma xaar. Maa ngi siy sant Yàlla bu baax, parce que gëw ma woon ni ci 3 weer, 4 weer dina doon indi engouement bi. Mais Pape, au quotidien da ngay xool suñu ay.
Mais Mame Boye Diao, loolu mais lu ko waral?
Non, waxuma xam nga.
Lan moo war a mën a tax nit ñi di jóge fu nekk ñëw di leen di parrainage?
Mais parce que li may wax moo leen intéressé, xam nañ ni xam nañ ni Xam nañ ni Xam nañ ni li may wax daf leen intéressé.
Non. Lan moo war a mën a tax loolu? Lan? Lan?
Man toog naa un corps professionnel dégg ma wax ci ñoom, ñu ne lii lañ bëgg, ñu indil ma seen i parrainage. Mais ku nekk dafa am jàngoro, bëgg ñu ko fajal. Donc boo waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoom la intéressé, dinañ ko wax. Gis nga Pape, nee naa la nañ jël ndaw ñi, ku nekk coalition bu ne jël cinq jeunes sénégalais, nga tas leen ci quartier Dakar bi, nga xool ndax am na ay jeunes yi nga xam ne du ñemee egg fenn, parce que le rejet, gis nga parrainage sondage la. Rejet am na ñi nga xam ne gëm naa ni sax bu ñu leen escorté wul ak ay police du ñibbi seen kër.
Ah bon?
Ah oui, li ngay dégg ci million de parrainage nii gi, mosoo fi gis kenn ku taxaw publiquement jël ay ndawam di leen ñaan dem leen ci quartier yi di parrainer. Da ngay yeew rek ñu la Ousmane Diop indi na 200 millions de 200 000 parrains.
Ah, mais comme yow tam noonu nga def, non?
Kenn la cinq cent mille Non, ma ne la damay photo chaque jour, déedéet.
Yow tam noonu ngay def. Yow sur le terrain, non? Non.
Non, non, man dama am ay photo sur le terrain. Bu la neexee sax suba nga ànd ak man caméra cachée, nga xool. Man sax mun naa dem taxaw nga xool ndax dañ may parrainer ci dëkk bi wala déet. Fii bu la neexee, fii kanamu TFM, ma taxaw indi samay fiche, sénégalais ñooy taxaw parrainé ma. Ñu bëri ñemewuñ ko de, sans escorte duñ ko ñeme. Man sénégalais yi xaw ma lu ma leen defal, mais je sais que li may wax Ah oui, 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 parce que nag Waaw, peut-être que li may wax moo leen intéressé.
Man mi jaaxal na ma de, loo leen defal jaaxal na ma. Man loo leen defal jaaxal na ma.
Xam nga tamit booy ut réew, booy laaj réew, da nga koy teg ci xam-xam. Maanaam ku feebar da nga koy defal benn diagnostic. Boo diagnostiqué ba pare, nga ne ko bu ma ci kaw diagnostic boobu lii ak lii ak lii laa xalaat comme ay action.
Man Mame Boye, xam la moo ma jaaxal? Fi nga toog nii, candidat yi fi toog yëpp, kenn ku ci ne def ni ma samay parrainage féete na boor.